Internautes de la 2A Sénégal TV, ñu am mbégte dikkaat ak yéen ci suñuy xibaar. Gannaaw Farba Ngom am njaay indi jóob ji ci dëkk bi, jokk leen jokko maajoor ci alalu askan wi ñuy njuuj njaaj. Tey nag kii di Mamour Diallo, nekk ancien directeur national des domaines, waaye tamit ex-chef de l'Office national de l'assainissement du Sénégal, ñu koy duppee ONAS. Kii di les magistrat instructeur wu ñaareelu cabinet bi moo ko dóor lii di ab mandat d'arrêt international, gannaaw ab enquête bu ñu tijji ci njortu ne dafa laale ak jël alal ju mu moomul, mu dellu ci ay titre foncier la ka mel ni numéro 50 58 NGA, 138 33 NGA. Bile mbir nag mi ngi dellu ci ab détournement buñ koy xayma ci suñuy koppar luy tolloog 94 milliards francs CFA ci suñuy koppar. Waaye wax ji du loolu de. Ana kii di Mamour Diallo, fan la jaar? Gannaaw ga nag ba mu jëlee ay bagaasam ca weerum juin 2024 ne fes génn Sénégal, boobu ba léegi kenn mënu laa wax fii la Mamour Diallo nekk. Waaye leneen da ca gën a fës nag ca boobu lee xibaar mooy lii di la affaire 94 milliards yi dafa am ñeneen ñi nga xam ne nii ña ngi ca laale, ka ca mel ni kii di Tahirou Sarr, waaye tamit ay député ya nga xam ne ni dañoo digal pour ñu dindi lii di seen mbalaanu kiiraay ca Assemblée nationale, la ca mel ni Amadou Ba, waaye tamit kii di Birame Mangara, pour ñu dindi seen mbalaanu kiiraay pour ñu wuyu ji lii di la yoon, gannaaw ba nga xamee ne nii lii di le journal Le Sud Quotidien moo ko xamle. Waaye tamit di fàttali kii nga xam ne nii moo di Mamour Diallo, nekkoon ancien inspecteur des impôts et domaines, moo jiite woon lii di mouvement Dolli Macky, mu nekkoon aussi ab responsable de l'alliance ci bii li nga xam ne moo di parti APR fële ca Louga. Waaye tamit di fàttali kii di le homme d'affaires bi Tahirou Sarr, moom nag ab placement en détention la kii di magistrat bi demandé jëme ci moom. Waaye tamit simmi mbalaanu kiiraayu ñaari député yi di Amadou Ba ak Birama Mangara, ñoom dañ leen a woo pour ñu layoo ak yoon ba xam laale nañ am déet ci biile dossier wu 94 milliards. Am na fii la ñuy yem ak yéen, ami internet de la 2A Sénégal TV, di leen jaajëfal ci seen déglu ak teewlu. À la prochaine.